Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokku pas-pas yi, mbokku daara yi, sang yu tedd yi ci biir, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu ak di leen ndokkeel nag ci sunu anniversaire kilifa bi. Am naa bu ñu nee baatu anniversaire dafa toll baat boobu rek la ñu toll mën a utiliser, waaye buñ ko delloo ci wàllu diine dafa am ñaari baat yu ñuy wax milad ak machia. Machia mooy namu namu borom bi nga xam ne moo namm Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, nekk suñu chance, nekk suñu jamono. Ñun loolu lañu war a féete. Milad bi nag dañ koy delloo ci wàllu aada rek, comme ni ko ñëpp miine, di ko ñaanal nag gudd fan, parce que dafa am koo xam ne dundam dañ ko war a ñaanal mu gudd ndax njariñ kese la, ndax dafa am mission boo xamante ni bii mission bu rëy boo xamante ni dafa am ñu bari ñu mu waroon. La ñuy wax maamam yaa yenu yen bi te onkuloo te kenn awu la, loolu moo ko dal. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko mu yeggali mission bi ak sagoom, Yàlla làqal ñu ko fu yàq yeggul, Yàlla mottali yéeneem si njaboot gi. Li mu yéene rëy na, yal na ko Yàlla mottali mu mën ko àggale. Ñu nit chance bi ñu Yàlla may ba ñu dundandoog moom, Yàlla buñ ko rusloo, Yàlla nekk dëgg-dëgg njabootam. Li mu ñu yéene Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñun liñ ko yéene Yàlla nañ si jiitu, ndax xam nañu ne suñu yéene ci moom sax mënuñu ko fay, parce que lim ñu defal dafa rëy. Te li ñu jot a xam ñun ci suñu sëriñ, di suñu bàyyi roox, di suñu docteur, li tax ma wax loolu mooy ñun dañoo gimmi rek daanaka nekk ci daayira bi, ndax suñu papa yi ñooñu ci dugal. Yàlla def ñun daan nañu gis Sëriñ Moustapha, booba mi ngi nekk jeune, biñ koy xam amagul soxna, ñi doon xale ñu koy fàttaliku. Mu daan ñëw nag, ñun ñu daan séentoo sëriñ si beneen bët, ñoom ñun ñu gis ci moom mun beneen allure boo xam ne bokkul ak ñu daan séentoo sëriñ. Te ñun bu ñu mësaan dégg sëriñ, day nekk sëriñ boo xam ne day sol grand boubou, yor kurusam, di laaj àddiya, nit ñi ñëw di ko sukkal. Xëy na sax ñun miinuñu ko, waaye suñu maam yi ñun loolu lañ xamoon. Ñun nag Yàlla may ñu chance ñu dajeek moom, mu teel ñu teggil fardo boobu, ndax moom dafa ñëw si jamono boo xamante ne vraiment jamono bu délicat. Ñun li ñu jot a xàmmee ñun bi ñu adhéré fekk nañu ñun milieu bi mu ñu fekk, ndax moom mi ngi nekkoon Derklé, te Derklé booy seet moo englobé Jëppal ak Kastoor ak yëpp, ñun ñu ngi woon Jëppal. Bi ma ñëwee fekk ñun jamono joojul jamonoy choléra la, jamonoy concours ay funky, jamonoy concours Miss, concours Drianke ak yeneen ak yeneen yoo bari yoo xam ne ay jàngoro la woon yu nekk ci penc bi, te bu ñuy amul woon ku ñu gindi rek mun nañu surux ci loolu. Ndax Yàlla ñu may ñu ngi dundandi nag, te ña ñu bokkaloon moment boobu, période boobu, tey ñoom ñoo ñuy gis di ñu ñee, mais ñun bëgguñu mel ni ñoom. Te noonu nag loolu lépp du dara lu chance, te ñaan Yàlla sax ñooñu Yàlla jubal leen, parce que xëy na tey bu ñu amuloon kilifa, ñoom tey fa ñu toll fa la ñuy toll. Waaye Yàlla kilifa, kilifa bu mat kilifa nag mooy ki nga xamante ni tey moo ñëw fekkoon ñu am ay anomalie, ay feebar yu ne ci ñun, mu ñëw nekk suñu docteur généraliste boo xamante ni dafa ñëw di génnee feebar yooyu benn par benn ci ñun, jël ñu en charge nag, dugal ñu ci clinique am bu ñuy wax daayira, yar ñu nag yarin boo xamante ni bii àndul ak violence, àndul ak xase, àndul ak lenn lu dul ñëw indi stratégie boo xamante ni moom lim ci jëkk jiital mooy tolérance, lim ci jëkk jiital mooy cofeel, ñeewant.
Muñal ñu lu bari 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 nag, ndax daf ñu daan bàyyi ñuy ñëw. Ñun sax avant ñuy ñëw, ñi ñu mag féete mag, ñoom dañuy wax ne Serigne Moustapha bu mu jëkkee ñoo def fekk ñu ay melomaan ñoo xam ne rek la ñu gëm, ñoo xam ne ci wàllu sport football rek moo nekk seen bopp, ñoo xamante ni ñi ci ñu suñuy yenn tante yi ay sabar ay tànn biir yooyu lañ daan def. Bi mu ñëwee moo xool terrain bi xam ne lii moo fi am, mu wàccee boppam simmi mbubu sëriñam teg fële, ñëw sol chemise am di ànd ak nit ñi, dugg ci biir nit ñi, ndax dañu wax ne nit ki boo ko bëggee jële fa mu nekk danga koy fekk ci barabam. Maanaam anam boobu ñu fekk sax moom wàccul boppam ci wàllu jikko, mais dafa wàcce boppam ba mën ñoo dab, ba mën ñoo laal pour yëkkati ñu yóbbuñu ci borom bi subhanahu wa taala. Ñëw nag di naxanteeg ñun li ñu naan ci alquran adu fi sabilillahi bil xikma wal maw'izatil xasana. Sëriñ stratégie boobu la def pour xëcc ju fekk nit ñi di kole dara ak di baal, mu bàyyi leen ci seen baal, nit ñi sabar mu bàyyi leen ci, ñëw teg ay musique Bob Marley parce que boobu temps loolu moo fi xewoon. Nit ñi dem di ko jege ndànk ndànk, suñu ñi ñu féete mag di ko jege ndànk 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 ndànk, muy def stratégie ba nit ñi ñeme ko, muy kaf ak ñoom di foo di ree. Ci biir kaf boobu muy dugal nu mu tuddati mission bi nga xam ne moom la bëgg, enseignement bi nga xam ne moom la bëgg, di ko def ak ñoom, di ko def ak ñoom, def la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ba mu demee Màkka di woote, jàngal leen pas-pas bu dëgër, jàngal leen ixlaas, sellal ak sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu la leen jàngal. Serigne Moustapha système boobu la def, moo tax du ku nekk rek mooy jóg pour yar. Mu jaddit boobu oustaz nga la doon wax mooy lii, moom dafa xam stratégie te Yàlla daf ko may don bu mu yaree ay nit, yar la de près ak distance, te Yàlla defal na ko ci réussite, macha Allah, Yàlla na yokku. Bu mu ñëwee noonu la laaxanteeg nit ñi ba ñu dugg ci lislaam, te heurté wu leen, frustré wu leen, xasu leen, deful kenn, te couche yëpp ñëw maas nag dugg ci biir daayira bi. Ba mu defee loolu, comme ni ma leen ko waxee, loolu mu fi jot a fekk yëpp mu bàyyi ñu si loolu, muy naxanteeg ñun di naxanteeg ñun ba xëy ñu ne dañuy def dugal ji ci daayira, ci cadre daayira boobu ñun sax xamuñu woon daayira. Bañ ñu jëkkee wax ko daayira dañ doon reetaan, mais lim ñu jëkk jàngal ci daayira mooy organisation ak discipline. Administration lañ jëkk jàngal, ndax daf ñu ne dafa ñu ne liy composé daayira, mu ne daayira la koy composé mooy président, présidente, secrétaire, trésorier ak trésorière ak moniteur. Waaw, trésorier wala trésorière kenn moo ko ciy denc ak moniteur. Loolu lañ njëkk jàngal ñun, déjà xamuñu woon luy loolu. Kon ñu yëg ne dafa am structure buy téye daayira. Moom mu ñëw autrement, beneen façon boo xam ne bokk la ñu daan miine daayira. Donc ñëw na tax intellectuel yi mën nañu comprendre fi ñuy teg seen tànk, ña jàngule dinañ xam fu ñu teg seen tànk, dinañ si jàng. Fekk ay jeunes yoo xamante ni tey leneen moo nekkoon seen bopp, mu fexe ba ñu boole ñaari, muy naxanteeg ñoom, léeg-léeg di dañ si ñoom ndànk-ndànk ba xëy ñun ñëpp tey bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, bëgg mag ñu baax ñi. Te daarelu ko fenn lu dul ci xam-xam, ci logique, lu dul ci dinañu muñal, di nangu suñuy def ak suñuy lépp, duñu wax dara. Sëriñ mosoo dégg mus na woon it xas la wala lii wala laa. Ñun rappelé wu ñu lool. Ñun daal cofeel la ñu xam si moom. Muy taseeg yow nag fu nekk te du la wax dara. Dañ daan sol sax suñuy robe taseeg moom, muy apprécier nan ni sa robe bu rafet ne nangam nangam, parce que boobu am na lu mu bëgg si ñun, dina xanteeg ñun ba tey ñun ñoo dem ba am jikko yu mu def si ñun ba ñu rusati def yenn yi, rusat am na ñu rusatee solo milieu yi yañ daan fréquenté di ko def lépp, ñu xëyit ba bàyyi ko. Kon ñun sëriñ xam nañu lum ñu defal. Ñu dem tey mu xam ne gannaaw pas-pas boobu amee lu war a taxaw mooy jàng. Mu ne ibbi ay école ni dem leen jàngi, jàngi boo xam ne daf ñu jël en charge, kenn du fay dërëm. Ñi mësul jàng ñu defal leen initiation, commencé ak ñoom ci abajada, di leen jàng alifun baun ba ñu mën a liir, ak ay oustaz yu xam stratégie yu leen defal, dañ leen daan defal formation, créer ay cellules. Section yooyu bañ demee ba mu rëy dafa def ay zone, ñu mujj ci zone def ay secteur, dem secteur dem coordination, commencé def dem génn ci région yi, dem ba mu daj àddina. Kon liggéey bu colossal boobu sëriñ def, c'est pas donné à n'importe qui. Moom c'est la première fois ci sëriñ mu def loolu, ak lim ci daan dépenser alalam, ak fraternité bi mu jur, Solidarité bu mu jur, benn bu ci nekk mu jàngal ñu ko. Ñuy samp section chaque mois, muy jàngal nit ñi. Presque chaque mois daana si def deux fois conférence wala benn benn yoon conférence, di woo nit ñi si diine, di ñu xamal Yàlla, di ñu xamal yonent bi. Temps mi yépp ci lii la ko passé moom sëriñ, conférence ci kaw conférence, di ñu waxal lu baax, di ñu xamal lu baax, di ñu orienté. Mu dem nag ba ci biir mu indi lu ñuy wax année de la femme. Li ngeen wax, dama doon indi rek li sëriñ njëkk indi si ñun ak fu mu ñu fekk, fu mu ñu jëlee ak fu mu ñu jëmee. Fu mu ñu jëmee mooy dafa xëy décréter année de la femme. Ci biir année de la femme boobu muy waajal jigéen ñi, ndax xam na ne Sénégal wala société bi sax, boo bëggee defar société, bëgg a yóbbu nit ñi ci Yàlla, foog nga defar jigéen bi nga xamante ni moom la Yàlla dénk mu nekk mère de l'humanité. Mu yar ñu nag avant année de la femme boobu sax, ñu dellu tuuti ci ginnaaw, sëriñ daf ñu yaroon, ñu dem ba defal ñu sacrifice de temps et de bien, parce que demoon na ba mayatu ñu am jotu dugg ci lenn lu ñàkk fayda. Dafa meublé woon suñu temps yépp, gérer suñu temps ci wàllu jaamu Yàlla. Dootoo tal dara. Boo xëyee ba jàngi ba wàcc, boo ñëwee lundi yaa ngi dem école, mardi yaa ngi dem réunion, mercredi yaa ngi dellu école, jeudi guddi ajuma, vendredi xadara, samedi la ci ëpp conférence la daan nekk. Kon dafa meublé woon suñu temps ba amuñu jotu def leneen. Wala yaa ngi dem réunion cellule féminine, wala yaa ngi dem réunion moniteur, wala yaa ngi dem réunion zonale. Yooyu yëpp Yàlla sëriñ jëloon na suñu temps jox ko borom bi subhanahu wa taala, ba nga xam ne amuñu woon jotu sax taxawaal def ci leneen. Def ñu aussi ci biir clinique am boobu, def camp, yóbbu ñu si camp boo xamante ne bi dañ si xare ci wàllu diine. Mooy li ma wax rek ci wàllu guddi àjjuma yeeg, muy taw muy naaj, information bu war a jàll day jàll, te booba temps téléphone amul te du fanaan ci sa loxo. Ñuy dox ay distance, mu ñuy jaral lu nekk. Am na si ñoo xam ne seen parents yi génne nañ leen si seen kër yi ak yeneen ak yeneen yu bëri yu si dal, ñi seen famille bàyyi leen ne dañoo ñàkk fayda ndax ki ñuy topp. Waaye tey def naa ne am nañ ndam ci seen kanam. Mu yóbbu ñu nag, def ñu ay ñoo xamante ne ñii daal dañoo defoon face ak aada yi ñu fi fekkoon, face ak vice yi ñu fi fekkoon, face ak matérialisme yi ñu fi fekkoon. Def ñu face, ñu def face ak li ñuy wax vulgarité yi ñu fi fekk, li ñu fi fekkoon yëpp. Mu may ñu ñu am, defal ñu suñu moral ba nga xamante ni loolu yëpp dañ ko mujj gedd rek, jox suñu dund yëpp daayira bi. Kon sëriñ réussir na loolu déjà si ñun ci jamono bu métti nag, ndax ñun déjà milieu bi mu ñu fekkoon, ñi ñu doon dundandool daanaka bu ñu Yàlla baaxewloon ba ñu am kilifa gu mel ne moom, defe naa ne tey duñu tal toog fii tey bay wax fi mu jaar ak ñun. Mu ñëw nag indi li ñuy wax nag, gannaaw bu muy indi jàng, nit ñi di jàngi, di dem daayira, di def lu nekk, suñu vie yëpp ñu def ko ci biir daayira bi. Mu daal di xëy nag décréter année de la femme. Ci biir année de la femme boobu nag, mi ngi ko décréter en 1987, jagleel ko jigéen ñi. Mu indi woon thème bi tudd la personnalité musulmane. Moom Seydi Mouhamadou Moustapha Sy moo jëkk def conférence bi, def ko ouverture officielle ci foire de Dakar le 3 juin en 1987. Ñu ngi ko defoon foire internationale de Dakar. Léegi mu mel dañ ko laaj ne ko lan nga tax nga décréter année de la femme te ONU décrété na année internationale de la femme? Mu ne leen waaw, année de la femme mënul yem rek ci benn année, ndax jigéen bi nga xam ne moo war a bâtir une société modèle, buñ ko yemalee si benn at rek dafay xat. Mu ne man moom maa ngi ko jéem a yaatal feek 10 ans, ñu xool lan lay jur. Tey passé nañ defe naa 20 ans di jëm, te ba léegi la mu jàngale mi ngi continuer dem. Ña defoon année de la femme, def naa fa la yem. Donc loolu la ñu indil ñun année de la femme. Mais ci biir année de la femme bi tamit mu indil ñu ay commission féminine. Te ci biir année de la femme dafa am lu bari lu mu jur. Xamal nañu, indi ñu ay marraine. Ci biir marraine yi, kenn ku ci nekk dafa am ay valeur yoo xamante ni dafa bëggoon ñu jàng ko ci ñooñu. Mu indi ñu ku ñuy wax Sayyidatuna Mariam, ne ñu ci wàllu fegu, Jàng leen, jël leen Mariam muy seen marraine. Ba tax Yàlla suturaal ñu ba wax dëgg Yàlla mujj gi ku bëggoon bon sax di nga rusoon bon, ndax li ñu la jàngal ci Sayyidatuna Mariam. Ñu jóge si mu ne jël leen soxna Asiya ci wàllu ngëm Yàlla, ni mu gëmee woon Yàlla malgré Yàlla boole na ko kàccoor. Moo xam ne milieu boo mën di nekk, soo bëggee baax, boo demee jox Yàlla sa bopp rek, mën na laa sauver ba nga baax. Muy ñuy Sayyidatuna Khadija, muy ummul muminin, ki nga xamante ni tey ndey la, mu ne la yow da nga war a nekk ndeyu penc, mère de l'humanité, ndey joo xamante ni lépp lu Sayyidatuna Khadija làmboo woon ci wàllu jàppale bi mu jàppale borom këram, wàllu femme entrepreneuriat bi mu nekk, wàllu taxawaay bi mu amoon ak personnalité bi mu amoon, mu ne jéem leen incarné jikko yow ci yéen. Bu leen xool côté matérialisme, ngeen am alal ak ñàkk am alal, sëy leen te Yàlla tax. Ba tax année boobu booy seet ñun ñi ci sëy yëpp, ñun ñu ngi sëy en 1987, donc ñi ci sëy yëpp daanaka kenn sëy ci ak alal, suñu famille yëpp lañ defoon opposé woon, lu nekk yàq nañu ko. Mais tey defe naa ne rëccu ñu lu taxoon ñu def ko, parce que sëy ñu woon ndax matériel, parce que daf ñu daan wax ni may gu dëkk moo gën may gu njëkk. Mu nekk kàddu, te xam nga kàddu kilifa lu mu wax rek boo ko toppee da nga ci gis njariñ. Ñun loolu lañ toppoon ba tey, wax dëgg Yàlla rëccuwuñu ko. Kon ñun matériel taxu woon ñuy sëy, leneen lu ñëw rek bénéfice la def ñu ci fekk. Ak personnalité bu mu ñu waxoon ñu war ko incarner, ba tax na tey suñu benn jëkkër yi ñu sëyal day yabuñ ñu benn yoon, ndax dafa am ay qualité ay yu ñu waroon incarner ci marraine yooyu ñu jël si kenn ku ci nekk am na loo si jot a jël lu mu tuuti tuuti di ko jéem a dund. Mu ne itam jël leen Sayyidatuna Fatima mu nekk seen marraine. Sayyidatuna Fatima si wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu uf njaboot, ci wàllu muñal borom këram, kenn ku ne xamante ne al borom këram amul woon alal, mais ci wàllu sainteté aussi, si wàllu jaamu Yàlla, ñu jël Sayyidatuna Fatima. Mu ñuy xamal ne Sayyidatuna Fatima dafa daan tëdd sax ba guddi, yonent bi di ko yee, mu xamal ne kon ndekete jigéen war na mën a jaamu Yàlla ni góor di jaamoo Yàlla. Ñu jóge si mën a jël leen Sayyidatuna Aïcha si seen wàllu njàng, ñu xamal ne jigéen dafa war a xam boromam, xam charia li ko charia teg ci moom, war na xam diineem, war na xam lépp lu góor di jaamoo Yàlla rek jigéen war na ko mën a jaamoo Yàlla ak si wàllu njàng. Mu delloo ñu Sayyidatuna Aïcha. Ñu ne déetuwaay mu indi lu ñu ay marraine fii ci famille ci suñu réew mi, ku mel ni soxna Rokhaya Ndiaye. Ñu jël baatu soxna, jël baatu soxna ne la lan moo ëmb soxna, lan nga sox, mooy ay jikko, ay qualité, ay valeur yoo xamante ni moom nga war a làmboo pour mën a nekk soxna. Mu ne itam dafa am beneen question bu ñu la laaj, boo déggee xale ne yaay mooy yaay, yaay kan? Yow kon dans 10 ans war nga wax sa doom yow yaay kan. Loolu yëpp dellu ci biir année de la femme bi nga xamante ne moom la décrété woon pour ñun. Mu ñu ne déetawaay mu ne jigéen ci wàllu, ñu ne ko loo xam si jigéen ak ndax jigéen war na mën def sport, mu ne axa kay. Booy seet defe naa ñoom tontu seen dinañ la am na ñu mel ne ñoom alimikol ñoo xam dañ daan def sport de haut niveau, nekkoon nañ si daay def sport defar suñu yaram, dañ daan def sax ay randonnée, loolu yëpp def nañ ko fi. Ñu ne jigéen ndax war na mën def leneen, booy seet tey ñu bëri ñu nekk si biir santé si biir daay bi lañ ko jàngee, ñoom Babacar Diop, ñoom Aminata Diop, duñu ma bàyyi ma fen. Jigéen ak couture, ñu indi lu ñuy wax synergie, synergie femme mooy jigéen ak entrepreneuriat, lépp lu jigéen war a xam ñu jàngal la ko ci biir. Ñun ñi si lañ jàngee mooñ, si lañ jàngee araw, si lañ jàngee nooy defaree bañee, nooy toggee, booy togg nan nga war a mel, da nga war a jàpp, boo amee jëkkër sa premier jour ñaan yi nga war a ñaan. Jàngal nañ ñu ba di la jàngal boo waree yàgg sa borom kër bëgg a am doom ak ni ñuy defee suñu planning familial, parce que daf ñu waxoon ni ñuy déggee planning ak ñoom ñu ko lislaam gisee du bokk, parce que dafa am espacement de naissance. Jàngal nañu ba jàngal ñu ñuy def compter wala weer bi su tolloo nangam nga war a préparer pour am doom, boo waree am doom ak sa séq ak sa borom kër ñaan yi nga war a def. Kon xam ngeen ni sëriñ bàyyiwul benn yoon jigéen mu des gannaaw. Gunge nañu ci couche yëpp, tapis sax, tapis dañ daan am da cellule féminine ñuy jàngal ay togg, nooy yoree sa kër, nooy def ba sa kër du am mbóot, nan nga def war a def ak sa borom kër, noo ko war a teeroo, noo war a waxee ak sa borom kër, noo war a dëkk ak say njëkk ak say goro, noo war a dundee ci société bi, milieu bi nga nekk, noo ca war a doxalee. Femme daayira bi li mu génne ci ay cadre kenn xamul tool. Boo dellu ci wàllu commission scolaire mu am góor ak jigéen, Ñu seexale ay école, maanaam jumelage lycée Kennedy ak Ahmed Fall. Ñun ñoo demoon ba foofu. Man mii dama daan nekk élève di fa jóge di dem ci lycée yi di jàngale. Ñoom jeena bu ngom duñu ma bàyyi ma fen. Ñuy dem di jàngale ba ci biir lycée Kennedy bii dama fa daan jàngale. Lycée yu daan nañ fa dem di jàngale, te booba yëpp ci biir daayira ñi nekkoon commission scolaire. Donc loolu yëpp sëriñ dundaloo nañu ko, def ñu ay soxna, di ñu am lu ñu jombale, am lu ñuy bañ, am lu ñu rus. Te nag daf ko def à distance, dóorul kenn, xasul kenn, te li mu bëgg mi ngi ko doon def si ñun. Kon war ngeen xam ne kii am na baatin, am na may. Donc moom dafa nekk sunu bàyyi ruux. Ñun sëriñ daf ñu yar, nekk sunu bàyyi ruux. Ñun ñoo ko amee njukkal, ñoo ko amee lépp. Lii yëpp jaar nañ si, def nañu sport, def nañu arts martiaux, tefe naa ñu sukkee na doy na si. Ñu bëri tey si biir daay bi, ñi garde corps yi nga gis ñuy ànd ak sëriñ te mu nekk ay jigéen, ñëpp ci daay bi lañ ko jàngee. Ah, sécurité, wàllu sécurité ñoom ñoo leen ko jàngal. Organisation CO, moniteur yaa ngi dem ba léegi ñu naan commission scientifique, muy ñuy bal xam-xam boo xamante ni bii kenn du si dut baaraam. Ñun ñii jigéen sax xëj na sëy tënk ñu, terewul may nañu opportunité boo xamante ne mënoon nañu sëy rek bàyyi, mais daayira bi moo tax ñu continuer suñu jàng tey bay dem bay jàngale. Ndax loolu yëpp moom daf lay def ngay def lu ñu naan ambition. Ambition bi nga xamante ni tey moom la Serigne Cheikh, maanaam enseignement yi Serigne Cheikh mës wax njaboot yëpp, wax ko pour nit mën si jaar, xale mën si jaar pour réussir yëpp, Serigne jëm ñu dem nañu ko jàngal pour que ñun tam ñu def même chose. Kon man xaw ma ban volet la Serigne Moustapha bàyyi ci wàllu jigéen, ndax lépp lu góor di def rek boole na ak jigéen. Ba sëriñ Maam Cheikh bindee ne ci wàllu njàng: yaa ayyuhal awlaadu inna sumuwakum yazdaadu bil ixlaasi wal insaafi, usikum bi salaasati min sha'niha boobu tashilu sayrikum ilal ahdaafi. Nee na usikum bi ta'addubin, mu indi discipline. Ne la daayira bi mun nañu bale lu nekk ba mu des nga ñàkk discipline. Wa tafakkurin, mun nañu bale lu nekk ba mu des ñàkk njàng. Wa taamuqin, seen njàng boobu tam na jur si yéen ngeen di xóotal seen xam-xam, maanaam ngeen def ay baxs, ay recherche, war ngeen fu ngeen nekk nekk fa ay leader. Kon defe naa ne sëriñ kàddu bu mu mës a dégg sëriñ Cheikh wax ko rek, jéem na ko concrétiser. Ndax sëriñ Cheikh moo waxoon ci kër jëmb pour ñu waajal ndaw yi, si la sëriñ Moustapha jóg fas yéene lépp lu sëriñ Maam Cheikh mës a wax rek mu defal ñu ko. Sëriñ amul lum ñu bàyyil ñun. Saay buñ toogee suñu kër, lépp luñ def rek leçon la boo xam ne sëriñ Moustapha defal nañu ko. Bi mun indee commission féminine taxul mu bàyyi ñu, daf ñuy financé, ibbi nañ fi ay nu mu tudd microfinance. Ñoo ngi ne synergie ibbi na foo xam ne boo bëggee lépp xaalis ñu dem lebal la. Ñi ngi fi defal nit ñi ay formation, am na si ñoo xam ne si la ñu amee métier, ñee ngi ñaw, ñee ngi yor seen salon, lépp la ñu jàngal. Donc ñun defe naa ne ñun li ñu bénéficié wu ci daayira bu doon suñuy sago, loolu dafay continuer. Suñu doom yi tamit ñu créé waat loolu, ndax man doon naa sax wax ak ñoom ne leen cellule féminine bi dañu war di daje chaque mois bu ñëwee di jéem a jàng lépp loo xam ne daayira bi defoon na ko si ñun. Vraiment ñun tam ñu jéem ko def si yéen, parce que loolu mooy jéem a fay naar bu xorom. Donte sëriñ ñun mënuñu ko fay, wax dëgg yàlla sëriñ mënuñu ko fay, dañ koy ñaanal yàlla rek. Lii daal mooy li nga xamante ni moom xam naa ne xëy na suñu yeneen mbokk yi buñ ñëwee dinañ ko wax, waaye tey bari na ñu mu génne tey ñu ay leader ñoo xam ne ay jigéen lañu yoo xamante ni ñu ngi ci fépp foo dem foo xam ne secteur yu nga xam ne yëpp ay cadre nga fa, ay jigéen a nga fa. Te sëriñ xam nga lim ñuy man lim toujours damay wax éducation de base bi ñu njëkk a jàngal mooy jàngal nañu foo mën di nekk ci biir nga nekk cellule li ñu naan section rek, li la si jàngal tey boo nekk président jàngal nañ si loo xam ne boo liggéey war ngaa mën yor réew. Ndax na ngay nekkee président, rôle président bi nga koy doxal fii, boo liggéey mën ngaa nekk président. Secrétaire boo liggéey mën na la jox nga nekk ministre boo xam ne yaa yor affaire des étrangers. Bu dee finance, ku ci mel ni ministre Abdoulaye Diop ci daayira bi la génne, ma nga ne kenn mësul dégg loo xam tax na macha allah yàlla na ko yàlla fal cat. Donc bëri na ay cadre yoo xam ne tey ci biir daayira bi la ñu génnee, tey ñu ngi fii, xëy na dafa nekk ñoo xam ne ñu déggatuñu leen si daayira bi, mais am na ba ci Kébémer kii Thiam, dama fàtte turam, ñoom ñëpp commission scolaire la ñu génnee. Donc sëriñ daal lii la ñu defal ñun jigéen ñi.
Te ba léegi bàyyiwuñu, ndax jigéen ku ko bëgg a dimbali da ngay dimbali njabootam. Bu mu ci jógee, lan la décrété? Année de l'enfant. Mu am suivi ba tey, indi cellule père et mère, yaay yi nekk ay conseillers yoo xamante ni su fekkee ay sages yoo xam ne boo amee problème, boo demee wax leen, ñu defaral la sa sëy, jàppale la. Parce que ñun dañ daan dem seen wet, ñuy wax, dañuy yedd, ñuy ñëw. Man mii di waxante ak yéen, xëy na du sama chance, dama xam ne sëriñ moo ma ko jàngal. Toog naa fi ba tey ay couple di ñëw di waxtaan ak man, ma leen di jox ay conseil bañ dem toog tey ñu ngi seen kër toog di sëy. Te loolu yëpp grâce à Serigne Mouhamadou Moustapha Sy moo tax, parce que ñun duñu ay consultant, duñu dara, mais lim ñu jàng rek la ñuy jéem a tari. Kon daal lii lañ leen indiloon, ngeen baal ñu àq. Xëy na mënuñoo indi lépp ndax dafay xat te mënuñu wax daal lépp lu ñu xam. Li ci des daal ay ñaan lañ ko koy defal, incha Allahu rabbi. Yàlla na ko Yàlla mottali lépp lu mu bëgg, lépp lu mu yéene. Wallahi mënuñu wax li ñu bëgg suñu biir xol yëpp, bàyyi nañ ko ak Yàlla daal, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.